MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Gis nga ci combat bu am solo ki nga xam te ne Ama Baldé, gis combat bi boobu ci xew doon ci.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ahlu làmb yëpp, sant waa Sénégal, sant monde entier. Di wax ne rek bon, loolu ndogal la bu ñëw suñu kaw, ñu nangu ko tout court, parce que du c'est pas une première. Am na fi, amati fi, amati fi. Ñun dal nañu, dalaat nañu, dal na fi ay sox. Su ma ko doon expliquer du jeex. Père Manga wax na ko léegi digganteem ak Mohamed Ali. War a bëri moom def ay une semaine, Mohamed am loxo dem hôpital. Taal otoom dem ba foofu seeti ko, ziar ko. Def naa loolu tey moo war a am.
Yow gis nga combat bi dayo bi mu toll ak important bi ci am. Bi affaire yi amee, gis nga ak Modou Lo, dégg nga Sénégal yëpp lu ñuy wax, ñu ne dafa pareegul, dafa ragal booy bi wala léegi.
Non, loolu amaana benn parti bee koy wax, mais waa kër Modou Lo duñu wax loolu. Waaw, te it rafetlu ma kàddu yooyu, mais tamit mun nañ ne cadre làmb la tamit. Yaa xool côté bu mu la arrangé rek nga jàppee ko noonu. Mais ñun war nañu ne ñun suñu mbër dafa gaañu. Suñu mbër nag daan na gaañu di bëre, mais gaañu bi yoon dafa différent. Te ay preuves yu tangible lañ yor, ay preuves yu palpable lañ yor. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla delloo ko ci sagom. Li ñu war a def administrativement def nañ ko. Li ñu ngi faju, këyit yi ñu war a yóbbu hôpital yóbbu nañ ko, këyit yi ñu war a yóbbu CNG yóbbu nañ ko, li ñu war a valider valider nañ ko. Waaw, loolu amatuñ leneen.
Entourage bi def nañ réunion, ku ci nekk toog nga ak say ñi nga bokkal liggéey bi, ngeen waxtaan décision bi ak solution bi lan la?
Décision bi mooy li ma leen waxoon rek, parce que tey lamb bu ñu xam ne dañ ko régulariser au niveau du CNG, bon, promoteur bi amatu ci kàddu, mbër mi amatu ci kàddu, ménager bi amatu ci kàddu, promoteur moo ko téye. Moo tax ñiy wax tamit des fois il faut que ñuy gëstuwaat, parce que mbër bu gaañoo yow dem certificat médical, da nga koy yóbbu CNG. Boo ko yóbbee CNG, après dañ lay yabal seen médecin. Moom médecin bi mooy def constat bi, mooy accepter ndax c'est vrai ou faux. Donc yooyu yëpp def nañ ko.
Médecin CNG xool na ko, xam na ni blessure am na. Repos bi ñaata jour la?
Repos bi 2 mois la, 60 jours. Non, 2 mois la, mooy 60 jours.
Kon moment bi maanaam fii lii bi toll, maanaam saison bi toll, ndax rafet nga njort ni kat dina am ci saison prochaine?
Incha Allahu rabbi mën na am, nañ ci rafet njort rek, parce que dafa gaañu, bientôt day dem am, day dem faju ji. Te ñaan nañ Yàlla, Yàlla saafa ko rapidement mu nekkaat ci entraînement yi.
Bëgg naa ci yow.
Jërëjëf, wasalaam, merci.
Mënuñu d'accord affaire yi ébruité wu, ku nekk am sa version bopp. Loolu aussi dañ koy moytu. Moo tax ñu décider leeral nit ñi. Na man leer na ma, leer na kenn gënuma doon voix autorisée pour wax ci combat bi. Donc tey man leer na ma ne combat bi du am, parce que man gis naa certificat médical bi, gis naa kilifa bi ko def, prêter serment, def ko 45 jours. La preuve, bi mu demee CNG dañ ko yokk, def ko 3 mois. Kon xam nga ne loolu, non, trois la, trois la, deux la ak benn mois boo benn mois, 2 mois ak benn mois boo xamante ne rééducation la, 3 mois la. Voilà, ñu bare xooluñu bu baax kii bi, 3 mois la. Donc tey moom laay expliquer, dama ne ñun amuñu benn intérêt combat bi bañ a am. Wax dëgg fa Yàlla, suñu matuwaay yëpp jëloon nañ ko. Donc daal loolu laa mën a wax ci blessure bi. Li ñu waroon def nañ ko. Déclaration nag, man damay déclarer parce que kenn gënuma yeyoo déclarer. Moo tax ma taxaw ak askan bi wax leen li am. Man xam naa ne combat bi du am. Certificat médical bi ma gis, man wóor na ma ne combat bi du am. Kilifa moo ko def, du ay foowantu, kilifa la, ñemewul def lu mel noonu. Jamais de la vie. Loolu moo tax ma def déclaration. Mais bi ma defee déclaration, boo dégloo itam fin wu déclaration bi, wax naa leen ne leen Modou Lo war na dem suba ci médecin wu CNG mu wax ko lam ko war a wax. Donc man la ma waroon def naa ko.
Waaw, mais pas yàqu. Lu nu renvoyé la, te loolu yàgg na dugguleet ci làmb. Dal na Eumeu Sène Modou Lo, dal na Tyson Balla Gaye. Mbaye Guèye ak Boy Bambara dem nañu ba war a bëre, ba stade ba fees dell, Boy Bambara am feebar, amateur ya génn ñibbi.
Lu yàgg ci làmb la.
Kon li nekkul guléet ci làmb.
Du guléet, du guléet. Lu bari, ay événement yu bari jaar nañ fi, noonu la nu mujjee. Làmb la nag, parce que nit ñi dañ koo soxla, dañ koo bëgg. Bu nu sañoon combat bi am te jeex, ndaxte daa yàgg. Du guléet. Ah, combat bi programmé nañ ko ay quatre, trois fois, quatre fois. Toujours muy am ay gàllankoor. Waaw, loolu kay lan war a defar. Gàllankoor yooyu di ci am. Def nañ fi ay face à face yu amul. Def nañ fi ay date yu amul. Lu ne def nañ ko ci. Combat bi dëgër bopp. Ba tey jii Modou Lo am gàllankoor. Gàllankoor gi mu am nag, loolu da daan yàgg di am ci làmb. Te ñi nga xam ne ñooy ay docteur danoo assermenté, danoo waat. Bu ñu demee ba ni diw mi mënta bëre fileeg weer wala fileeg 2 weer, c'est parce que dëgg la. Waaw, moo tax ñuy massawu. Nit bu tollee foofu, Modou Lo dañ ko war a wax massa ba mu wér. Ama Baldé nga koy xaar. Eumeu Sène Modou Lo bi mu desee jeudi. Jeudi la nu woote ni combat bi mënul am, vendredi, samedi ci desoon. Waaw, kon tey jii bu Modou Lo ak Ama Baldé amee problème yu mel nii tamit, nan gëm Yàlla te xam ni loolu rek mooy li ko waral.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.